Sax sénégalais fayal ma ndax lan? Barkeb Sonko, barke Sëñ Touba. Maa ngi ci dégg ñenn ñi naan ay non, Sonko ay verre million lay jor. Mais yow, man Papa Gueye mii nag, gars yi nga ma tere ci barke Sonko. Eh, barke Serigne Touba, man nit ñaa ngi may teral ci barke Sonko, waxuma la ak Sonko. Man je yëre yi may sol di live, xaaj ay Getzner la di, te Getzner yi sénégalais ma ko jox, te si Sonko moo tax ñu jox ma ko. Yéen kay, bu fekkee ni yéen amu leen valeur bu tax ñun ñu jox leen dara, mais Sonko mi sol ay verre yuy jar ay millions, di takk ay montre millions, ndax la nit ñee ko bëgg di ko jox. Mais yéen jarul leen loolu. Malheureusement, ñun ñi nga xam ne rek dañoo bëgg Sonko rek, nit ñi dañuy teral ci barke Sonko. Yow, man Malick Naar képp, Malick Naar jëkkoon Amina Poté képp, yëkkati na fi barke borom Tuubaa la ma jox, man na million Sénégal at lu topp, ne ma Sonko moo tax ma jox la ko. Te benn yoon képp lañ wax téléphone, nit ma ko présenté, gëj na xaw ma ko sax. Ñu wax téléphone ca ginnaaw suba la ma jigéen woon na ma diw jox na la nangam ci barke Ousmane Sonko. Million ak nangam mu jox ma ko ci barke Ousmane Sonko. May dugg ci restaurant yi di lekk ba noppi, nit ñi di ma fayal ci barke Ousmane Sonko. Xanaa ñun ba ñun ñu gën a tuuti sax dañuy dund ci barke Ousmane Sonko. Je yére yi may sol ay Getzner, ku mel ni nu mu tudd Almuntaxa Almuntada Store, dagg ay 10 mètres Getzner dama ko jox, ne ma maa la ko jox ci barke Sonko. Nit ñi di la yónnee ay balaat. Man yére yi may sol yëpp jënduma ci dara, di nit ñee ma koy jox ci barke Sonko. Waaye xam ko ñun ñi rek dañuy dund ci barke Sonko, waxuma la ak Sonko. Luy loolu, Sonko nit ñi yëkkati ay millions di ko jox parce que koo jar. Yéen malheureusement jaru leen ko, seeni baay jaruñu ko. Sonko au moins moom barkeem nit ñi dañ cey dund. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Da ngay gis ko génne di fen nan Sonko daal yi muy sol ay millions lay jar. Nit ñaa ngi takk ay millions di ko may patriotes yi, waxuma la ak Sonko. Luy loolu, nit ñaa ngi takk ay millions di ko may patriotes yi ci barke Sonko, waxuma la ak Sonko. Mu may ñi wér nañ. Yéen kay, bu fekkee seen baay jarul dara ba ñu mën a may seen baay dara, Sonko mën nañ ko may dara ndax jar na ko. Waa da ngay génn fii te lakkee borom Tuubaa, patriote moo mën a sot. Sonko la nit ñi bëggee noo xamante ni si da ngay génn wax ci moom, nga génn fii dajeeg nit ñi di la dimbali, di la may xaalis. Te yow li ñu lay jox sax, barke borom Tuubaa, yaa ngi koy liggéey ni ñoom, waaye dañ la koy terale ndax lan? Barke Ousmane Sonko. Nga dugg ci restaurant jënd ba noppi, nit na la maa koy fay, Ousmane Sonko rek. Kooku ngeen ni daal mën ngeen koo dénigrer, fen ngeen de. Barke borom Tuubaa, Ousmane Sonko tey la ko nit ñi gën a bëgg. La preuve, fu mu dem mu tàkk fees dell. Da ngeen a tekki dara, di wër di duulal as gor rek mooy seen métier. Ba pare li ma gën a naqar, gis nga Sonko, li ci gën a neex mooy noonam da ciy dund, ñi ko bëgg dañuy dund ci moom. Sonko boo ko bëggee, Sonko am noonam day dund ci moom, ñi ko bëgg dañuy dund ci moom. Xoolal télé yi, télé boo ci dem, ñay toog di fenal Ousmane Sonko yëpp, toog di fenal Ousmane Sonko moo tax ñu recruter leen di leen fay. Demal seen TV, ña fa nekk ñëpp, barke borom Tuubaa, bu dul woon a fenal Ousmane Sonko amuñu lu ñu mën a wax. Mënuñoo waxtaan ci économie, mënuñoo waxtaan ci santé, mënuñoo waxtaan ci dara. Ci Sonko képp lañ mën a wax, te lu bon la ñuy wax ci moom, ñu di leen fay. Kon kay yow noonu ma ngi dund ci moom. Ñi koy duulal ñëpp dañ leen di fay, te ci barke Ousmane Sonko la ñuy dund. Ñi koy waxal ñu baax tamit ñu ngi leen di teral ci barke Ousmane Sonko. Kon nga war xam Sonko li sëñ Touba naan saa nafsin gi laa dara ren, Sonko saa nafsin bi laa dara ren la, njariñ lu àndut ak lor la. Saa nafsin bi laa dara ren, njariñ lu àndut ak lor la. Moom Ousmane Sonko noonam da ciy dund, ku ko bëgg da ciy dund. Barke borom Touba, loolu la ko Yàlla defal. Sonko la Yàlla defal noo xamante ni ci réew mi, barke borom Touba, defalu ko kenn. Koo xamante ni si yow li Sonko li mu am nit ñi, man ci loolu ci sëriñ yi laa ko daan gis di. Da ngay woote ne joxe leen nangam, ñu di ko joxe, taalibe di ko joxe. Ousmane Sonko képp moo ko am ci dëkk bi, à part sëriñ si. Ousmane Sonko képp mooy toog ne joxe leen nangam, nit ñi joxe ko. Loolu lu ko waral ak njub la. Gars yi dofuñu de. Gars yi dofuñu, seen xaalis xam nañ ñu ngi koy liggéeyee te dañ ciy sonn. Benn nit boo xam benn politicien la, bu toogee fee di leen ko laaj ñu di ko jox, daa fekk ni dañoo gis ci moom la ñu gisul ci wu ñëwoon. Bu ñu gisoon ci bu meloon na ñen ñe jiitu nan meloon, bu ko meloon kon duñ ko jox liñ koy jox. Daa fekk ni lan ne ci moom daa newul ca ñëwoon. Yéen a ngi ci réew mi fees fi dell, yéen politiciens yi kenn deewu ci, pattu leen, làgguwu leen, yéen a ngi ci dëkk ba toog. Li ñu jox Ousmane Sonko duñu leen ko jox, duñ ko jox seen ndey, duñ ko jox seen baay, parce que jarul leen ko. Ousmane Sonko au moins fi mu toll nii, bu génnee laaj milliard, barke borom Tuubaa, balaa jant bee su ñu jox ko milliard. Loolu la ko Yàlla defal. Kon kooku sooy wax ci moom, di wax ci moom ay fen, te yow li yow mi fen ci moom sax yaa ngi dund ci moom, ndax da ngay fen ci moom ñu di la jox. Am na ñoo xam ne boo génnee saaga ndey Ousmane Sonko ñu teral la. Kon kay yow mi feneen Ousmane Sonko yaa ngi dund ci barke Ousmane Sonko. Wax leen ma ban télé moo dul xëy suba ba jant sa toll wax ci Ousmane Sonko. Loolu amul Sénégal. Loolu lay war ne Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Loolu moo lay war ne Ousmane Sonko moo ne ci dëgg.
Ndax yonent bi keroog ba mu ñëwee indi lu leer Màkka, Màkka gépp dañoo dajaloo di ko saaga. Lu ne ñu koy tam parce que lan moo ne ci dëgg. Ousmane Sonko ba mu ñëwee Sénégal di wax lu leer, yéefar yëpp dañoo génn. Te en passage, yéefar yi nag ndaxate mu ngi def effet. Waa coalition Diomaye Diakhar Faye, barke borom Tuubaa, ndekete yi turu yéefar yi da leen di metti. Dañuy ñëw sama message yi, ñi ñëw ci Instagram bi, ñi ñëw ci TikTok bi, ñi ñëw ci Facebook bi. Barke borom Tuubaa, yéefar yi da leen a metti. Ndekete yéen yéefar yi da def effet. Da nga ci gis ñoo xam noonu ma noo waroo ñoo wax ay yéefar, parce que ay yéefar ngeen, ay dëmm ngeen, magum yéefar. Luy loolu, xaalisu réew yëpp yéen ko lekk, topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar pour lan? Lekk alal réew mi. Bassirou, xam ngeen li Bassirou, yéen ñii bu fekkoon Bassirou yorul dara mënu leen a convaincre. Bassirou bu mënoon convaincre, convaincre waa dëkkam. Bassirou wax naa ak waa dëkkam ba sonn, ñu ne ko ñoo bañ, duñ la jox njëga ñaaw parce que wóoluwuñ la. Kon nag yéen, ku waa dëkkam wóoluwul, waa dëkk bi duñ la wóolu. Kon benn nit a tàgg fële caalaan nga ñëw de jox leen ko, ñu jox ko Diomaye Faye. Waa réewam, waa dëkkam sax gëmuñu ko. Kon kat Diomaye Faye kan moo ko gëm? Sonko tax nit ñi gëm ko di. Bu dul woon Sonko duñ ko gëm. Kon nag yow mi nga xamante ni bu dul woon Sonko duñ, boo toogee def sa bopp ñi ñi lay gëmloo ni naay yaa dañuy maslaa ak yow rek, waaye ñoo la gën a xam ne workat nga. Te man maa la ko wax, sab xaalis bi, barke borom Tuubaa, caisse noire bi nga tëbb, bi ngay tibb boo di ko jox nit ñi, boo ñu ko defaloon ci ay poste de santé ak i école ak hôpital, barke borom Tuubaa ñu sant la. Diaspora bi moom, ku ne la da nga fi am dara, da nga yàlla sa bopp. Ñun waruñu wàll yu waruñu xut bu samaan. Ñun li ñu wër mooy ndaw lu jub. Te Ousmane Sonko boobu ba léegi nit ma sa taxaw ne Ousmane Sonko maa ko jox mu jël. Lu ne ñu ngi koy may mu ne du ko jël, dese ngorom. Waaye kooko gën yéen ñi taxaw di ko diaboliser. Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay. Yéen ñi ne ci plateau télé yëpp di ko fenal, Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay. Ndax réew mi au moins am na ci ñoo xam fi toll nii bu ñu xëyee bëgg noonu mel, man de bëgg naa mel ni Sonko. Waaye yéen ñi koy fenal ci plateau yi, bëgguma cee mel ni kenn. Parce que Sëñ Tuubaa, ndax gone yaa ngi nii topp ko, te gone yi xaaj bi yëpp ku ci ne bëgg ngaa mel ni Sonko, waaye yéen kenn bëggu cee mel ni yéen. Bu ngeen xëyee di ko fenal, di ko diaboliser, ñàkk ngeen fay trop. Dem la uti leneen lu ngeen def. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag gars yi, barke Sëñ Tuubaa, loolu daal xam na li ma leen wax. Gars yi, bu leen kenn nax, jàpp leen ci Ousmane Sonko, ku dul moom baaxul. Yàgg naa leen koo wax. Réew ma ciy caaxaan képp la nu ne, réew mépp ñoo ko yàq. Barke Sëñ Tuubaa, réew mépp ñoo ko yàq. Sàcc nañ alal réew mi, yaa ngi dégg, luubal nañ alal réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngi xëy ànd ak ñoom. Ousmane Sonko boobu ba léegi lu mu ñoom mës a wax teg nañ ci suñu bët. Lu mu ñu mës a wax boobu ba léegi teg nañ suñu bët. Mësu leen dégg ñu ne Ousmane Sonko moo sàcc. Ñun nag ku sàcc ko loolu la ñuy wër, ku jub la ñuy wër, te loolu daje na ci moom. Kon nag bu leen ci kenn nag, waajal leen seen carte d'identité yi. 2027 incha allahu rabbi, élection maire yëpp la ñuy jël. Waaw, 2029 ñu génn Diomaye Faye ci palais bi. Loolu moom fi mu toll na ko ku ne waaj, incha allahu rabbi 2027 ñu jëlee fi Ousmane, ñu jëlee fi 2027 ñu def razzia. Yaa ngi dégg, maire yëpp nañ ko raxas, na maire yëpp set, maire yëpp ku dul waa Pastef dootoo jiite réew mi incha allahu rabbi. Fi mu toll nii nañu fexe ba ku dul waa Pastef dootoo jiite réew mi. Loolu mooy dëgg. Suñu paree nag doo ko jublu ci élection présidentielle yi, jéem a génne Bassirou Diomaye Diakhar Faye incha allah ci palais bi. Yow koo xam ne kenn bëggu la, nga xëy naan da ngay takk ay da ngay taxawal ay parti. Xanaa balaa nga defar parti nit ñi bëgg la. Nit ñi bëgguñu la, Bassirou. Loolu laa bëgg nga xam ko. Balaa ngay defar parti politique day fekk nit ñi bëgg la. Nit ñi bëgguñu la. Yow amoo xam-xam, réew mi mënoo ko yor, doo waxtaan ci santé, doo waxtaan ci économie, doo waxtaan ci mbay mi, doo waxtaan ci dara. Amul leen loo mën a waxtaan ci réew mi. Te wax leen ma, Bassirou ba mu fi mësee ñëw ba léegi ni ban débat la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mës a toog wax loo xamante ni si da ngay xam ne kii mu ngi waxtaan ci débat technique? Amul. Benn discours képp la yor bëgg ko wóoree réew mi, mooy réew mi jàmm, wér mi jàmm. Dama ni réew mi ñàkkul jàmm, réew mi yaa amul jàmm. Yow yaa amul jàmm parce que mënoo ñëw lekk kal këpp yalwaanu nit ñi ba noppi bëggoo layal. Loolu mënta ne. Kon réew mi kenn ñàkk fi jàmm, yaa ñàkk jàmm. Waaw, sadaxallaahu azim wa balagha rasul karim. Aca, kontaan naa ci gars yi, jërë ngeen jëf waa YouTube. Ah, kontaan naa ci yéen de, barke Sëñ Tuubaa, yàlla leen yàlla fay. Fi mu doon daal démb ba léegi nag gëmuma ba damaa ñëw rek façon noonu feesal feeñal sama yéene ci nar bi, ndax comme wax dëgg yàlla fi mu noonu nii moom kontaan naa ci ñëpp, barke Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.